Diggante yi da leen di jaral ba pare. Bëgg ga day sori lool.
Dañ ciy ñaanlu ak yooyu.
Ñu di ca ñaanlu, di ca def ay sarax, di ca def lépp. Takk seen sër ba mu dëgër, bañ nag ba sonn. Waaye bañ bi semaine lay yam. Su dee weer ëpp na, su dee 3 mois ëpp na. Waaye nag bu ñu demaatee ba jàkkaarloo, xale ba day nangu.
Ndeysaan.
Sëy bu fi tas tey, looloo ko tas. Góor ñi yërëmatuñu benn xale nag, xale yi kenn amatul ndaw. Ñu baree ngi fiy takk ay nit di leen sagal, sàng leen ba daanu sutura. Bu bruit bi jógee, dañ leen di romb dem ca yeneen i xale nag tëdduñu.
Ndeysaan.
Te it réew mi daa tas, xale yi dañuy fabriquer ndaw. Dem nañ ba dañ leen di ñaw sax pour ñuy xat ngir di fabriquer ndaw. Waaye góor day xam lan mooy ndaw ci xale. Su yegsee kamu xam ak ki xat ak ki xatul, xale bu góor da koy xam, ndax man daf ma koy wax. Tiim naa sama jabar, xam naa ne du jànq, li ma ko may bari na, maa ngi koy xaar diiru 1 an 2 ans, dinaa ko may riit, bu ma juralee juróomi doom dinaa ko fase. Ndax man damay wër ndaw ci jigéen te fekkuma mu am ndaw. Xat na nag, da koo fabriqué, ndax réew mi nasaraan bi da cee dugg. Te it xale yi da leen a jaral de. Seen 30,000 lañ yor, seen 500 000, seen 200 000. Nekkal extérieur nga sori, danañ ko teg ci base, dinañ ñëw ba xat jommi. Waaye nag lu dagg ak lu ñu tappale ku ne xam na ko. Te it damay toog ak ay kilifa, loolu ñu di ko ñaxtu bay am naqaru xol, naan su ma gëstoo ci lal bi seen ko, duma ko bëgg gis, ndax keneen jiitu na ma ca.
Ah bon?
Te it may naa ko ay millions, jox naa ko ay 4x4, takkal naa ko ay or, sama xol dafa jeex tàkk.
Moo tax importance su téye sa bopp.
Téye sa bopp, loolooy importance bi, loolooy valeur li, loolooy qualité bi, ndax góor da koy xool ci nit.
Importance su laabaan bi.
Léeg-léeg jëkkër xool la ba bëgg laa jéggi, geesu xool ne moom rek moo la xam, mu daw ba bëgg teree na ji, taal otoom ba mu nekk ko, baa mu dox tànkam, xel ma dellu siwaat, mu tourné waat, xam ne yow mii rek yaa ko muñal. Mu toog ñëw bala mu naroon def à cause de la nga xaar ak ndaw gi nga ko jox. Ndaw valeur la ci jigéen. Xale yi dañ koo bagarde, sànni sax ñu tëdd.
Sandis bi.
Ñu tëdd. Weccit bu sew ñu tëdd. 4-4 ñu tëdd. Lune de mer yi xale yi dañ koy def dem ñëwaat, tëdd ba roode ñëw toog ci biir réew mi. Ñu ngi toj dëkk bi te naan la bu bal tàkk fital du jóg. Bu ma kenn dégg, bu ma kenn yëg, ak booleeg di la takk nag ci sëriñ. Xam nga gàllaaj am na, waaye di nga takk mbër mu toj. Su tojee génn ba day bëri. Bàyyi xale yi fi ñibbi seen kër ndey yëpp, la cay ñuul bu la ko waaje waxoon nga jomme. Amuñu ndaw. Roode nañ ca roode jeex.
Roode dañuy roode.
Roode nañ ba roode jeex. Gis nañ góor gu ne dugg nañ fu ne.
Ñun dañoo sokke Te ñoo gën ñu émission bi yëpp ñoo koy wax, waaye tey dañoo choqué.
ñoo raw paan. Ñoo raw paan, ñoo raw Te nag Am ñoo xam ne ay borom valeur lañ fii ci dëkk bi, dañoo bëgg ndaw. Ñoom ndaw ci boppam da leen di daaneel, dañoo bëgg ndaw. Te boo dee jigéenu ndaw jaral nga leen lu ne. Lu tax ñu di ci teg malet?
Waay waay.
Lu tax ñu di ci teg ay millions?
Waay.
Lu tax ñu di la jox cangaay loo xam ne sa yaay bu génnee beeg, say bàjjen beeg, famille beeg beeg? Loolu lu koy waral mooy gars yi dañoo bëgg ndaw nag. Waaye xale yi dinañ la tàggu ne la maa ngi seeti ji sama yaay, wala maa ngi dem kees, maa ngi ñëw, dara jë yonent bi. Ñu ngi ci diggante Mbuur gi ak Maroc, France, dañ koy def 3 fan duggaat ci dëkk bi, boolew ñu dara ak wax. Suñu ñëwee dañ lay liggéey ba nga ne ngodd ba pare, yamatuñ ci de. Valeur boo leen laaj duñ la ko jox, ak booleeg di la may riir. Xale yii ma gis léegi waratuñu jom. Sa yaay de bu sonnee ci sa kër baay, daj fa keteme, macc fa kaani, macc fa lingom, ngay doomi gor, di doomi nit ku baax, soo gëstoo war ngaa wuti ji ndaw. Ndax boo tëddee day bég te day kontaan. Say famille baay ñëw taxaw mu siggi, ay fameem ñëw taxaw mu siggi, koñ bi génn, dëkkandoo yi génn, xat yi génn, mu siggi. Waaye xale yi siggilituñu kenn. Xam nga lu tax? Concours 4-4 bi ci réew mi toj na àdduna.
Te lu koy joxe?
Xam nga lu koy joxe? Tegante bët yi, kii da lay ëpp wërsëg, gën laa rafet lool, gën laa jekk yam. Ngool batu ku ne kii gënuma, fi mu jaar ba am lii dama koy am. Soo xamul circuit bi, xamoo yoon bi, da ngay taxaw ci tali bi. Mbir mi yoon la. Man ngay sangu ba set, di diwu, seet sa ku mel ni ajartu daba booy, sa yaram saf sap, ñu di la may tëddoo tëdd. Ñi am ndaw a ngi fii ci réew mi de. Am na fi mag yoo xam ne ba léegi ñu ngi toog ak seeni ndaw. Dara jëy yonantu yàlla Muhammad. Ñu ngi xaar góor gu baax ak ku yàlla baaxal ak góor gu yiw daal di ko koy jox. Waaye nag góor ñi dinaa leen balaame tuuti. Ñoo war a dimbali xale yi. Ñoo war a dimbali jeunesse bi. Seen bopp yi amul dara. Xale yi amuñu cerveau. Bu nu la bëggee Duñu xool, duñu dégg, duñu gis. Yaa leen di gënal sax seen papa.
Ndeysaan.
Bàyyi seen bàyyi jàppale moo gën, ndax mbëggeel dafa sori, ay sentiment la. Youssou way na ko, situation rek la.
Ay barki yonent bi.
Dégg nga.